Waaw sëñ bi, ñu ngi ziar bu baax a baax. Xam naa sëñ moom dañoo bëggoon mu tënkal ñu dara ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak wàccaayu bis bi. Ren moom dañoo Baye Fall yëpp seen xol daa gën a sedd ci bis bi, ndax bis bi ñu leen dippee maam Cheikh Ibrahima Fall ci conférence bi moom, sëñ Cheikh jëm bëgg na ci lool, njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi bëgg nañ ci lool, seen xel gën naa dalaat bu baax a baax. Waaw, gën nañoo xamaat ci bis bi ne sëñ Fallu mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ci bu wér, ndax feeñ na fi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Di suñu maamu ñu ngi ziar, di ziar suñu Aliou Badara mi àndal ak njaboot gi, laata ñëw jëwriñ suñu Aliou ak Ibrahima Gueye, ñoom ñëpp di fi nekk yëpp. Tey sant Yàlla baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sant Sëriñ Tuubaa, jaajëfal Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante mooy Baabul Muridiina ci bis bi nga xamee bisu xaritam la, bisu kenn la ci moom, muy kenn ci moom, bisu Cheikh Amadou Fadal. Weer wi def naa ci Lamp FM boo juumut, ñu ko ubbee ci Tuuba Mbàkke fii, ci weer rajo bi lañ ko ubbi woon. Mais ma buñ ko jiwoon moo liggéey, dama ne rajo bi rajab, rajo bi boo bindee rajo bi bind rajab benn la, rajo bi rajab noonu ko bindee xanaa ñu teew Cheikh Ibra. Cheikh Ibra lamp moom baatu lamp Fall Sëñ Tuubaa ko ci fa la ko njëkk moo ko indi. Te booba digg naa ci ku baax muy si Ousmane Bousso, mu wax ne bi jumaa ji noppee nga nekk nii toog yàgg ñu dégg ay sarxolle ak ay yooxu, mu ne loolu doon ñoo ko liggéey ba nga liggéey Sëñ Tuubaa moo noppi, làmba tàkk, mu génn ab junni ne ku xam ne ma ko tuddee ma jox la junni boole ak junni. Ku ne xalaat xanaa Xaadimu Rasuul ñu ko liggéeyal, kii ne xanaa kan comme noonu liggéey sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne xanaa suñu bàkki bu su ko ñu la ñu tudd ko, mu ne dee xamu leen ko ba ñëpp jaaxle ba jaaxle, mu ne sa fal das junni ci posam daal sa baay Cheikh Ibra Lamp Fall la waatu Lamp Fall daal ne dama bëgg ku seen dosoor bi xam ak Sëñ Tuubaa ëllëg si ku seen Cheikh Ibra xam ak Sëñ Bamba. Loolu mooy sababu lamp boobu. Kon ñu sant Yàlla ñu baax a baax ci loolu, ndax man mënu ma ci wax lu bari, ndax dafa maa ñurug moom muy sago. Damay wax Baay Faal yi toujours fu ko gis rek damay wax ne la Yàlla ngeen ma jàngoro ji nga am Sëñ Tuubaa sama jàngoro bëgg. Sama photo boobu yi ma yor nga xam saa bu ma xëyee suba teel naa ko ne asalaamaaleykum maam Cheikh Ibrahima Naam Fall, maa ngi siyaare bëgg gi bëgg Sëñ Bamba, Yàlla ma ko wàll. Fu ma gis ku bokk ci moom dama naan Yàlla nga wàll jàngoro ji te bu wér, jàngoro bëgg Sëñ Tuubaa Yàlla ma ko wàll Yàlla bu wér. Kon ñu sant Yàlla rek, sant suñu kilifa gi nga xam ne suñu kanam mu Sëñ Muntaxa. Doxin Baay Faal lay dox, doxin Baay Faal mooy nangu digal rek, nangoo toppee képp lay dox, lu ko may noppee toppee ko may. Ëllëg nag lu fa nit am Cheikh Ibra waxuma ngi daanu kat de ci Cheikh Ibra yaa tax a nangam, yaa tax a nangam ngay dégg ku dem sawar yaa tax Cheikh Ibra tax nga dem sawar, ku dem àjjana Cheikh Ibra tax nga dem sa àjjana. Tuuma yi daa bari lool. Waaw, tuuma yi ma ñëw loolu yóbbu sawar ñu ne ah daa da ko weddi woon, ma ñëw loolu yóbbu àjjana nga daa bëggoon Cheikh Ibra. Suñ tubaab bi wax yaa maalikal mulki yaa man jàll an xawadi irham jamii'al waraa yaa haadiyan radaa, Yàlla yërëma bindeef yëpp te nga musal ci alkane. Booba sawar da damay sawar da ko ne yow boo waxee loolu Yàlla nangul la ko, man te waxoon naa Yàlla waxoon na la am na njaan mi jën soon asaj mahin alaxira sawar naa ko da kos ma fees dell ak nit jinne. Léegi kon may def damay gent du ma am fu lu may kéeti ku may lakkati moo ko mel ne Ibra Fall képp ku weddi dem sawar. Xam nga yow Yàlla yónni wu la attul ëllëg ku jullee ku julli si yoon maanaam amu ci nit ki day maandu ci lu moomut ndax Yàlla ñëw, Yàlla ñëw yow laa yónni, ñëw yow lay attu ëllëg, amu ci benn responsabilité suñu Borom subhaanahu wa taala jox nga tax a bëgg a teg fii nit ki kooku loo ko mën a wax. Ñu bari am commencé laa ñëw ñaan sax ñaan laa ilaaha illallaah Faal, man la jublu sant Faal laa ilaaha illallaah Faal, Yàlla fawal jëlal, waaw jëlal yow yaa moom, yow kenn amul kenn ko yow, waaw loolu la. Kon may wax ne murid yi gëm nañ Sëñ Tuubaa, wóolu gee des. Waaw, Baay Faal la dafa wóor sëñ bi sama foo laa nekk, wóor sëñ bi gën a wóor, ndax ñu ngi koy waxee toujours rek, nit ki boo duggee ab teen ñu ne yaa raw goj ba la yóbbu na nga xam na koy rawee.
Bëgg sëñ bi, gëm ko, yaakaar ko, lépp baax na, waaye wóolu Sëñ Tuubaa daa gën a wóor. Waaw, kon nañu nekk fa mu nekkoon rek, ndax koo xam ne Musaa jóge ndigal day sangu ju farat. Wax nañu ma ci ne Musaa jógee kër Seex di ñëw si sëñ bi, sëñ bi waru ko 100 mètre yu mu dox da àgg suuf laaja sat la jàppaat. Daa ne doom dama jàngut de. Ñu ne waaw, mu ne alxuraan lu ñu wax, ñu ne laa yamassuhu illal mutahharuun, kenn ko laal te laajoo laaboo. Ñu ne waaw, mu ne alxuraan lu ñu ko wax yàlla, mu ne Sëñ Bamba jëf yàlla ay wax ngay laal di jàpp, waxuñu boo laa jëf. Suñu maamun daal man mënoo sori ci loolu.
Sëñ bi, Cheikh Ibra ni mu dégg woon sëriñ bi moom moo ñu jaaxal.
Loolu ni mu yàlla am. Yàllaa ko tegtal li mais yàlla mu ne moom moo ne Bamba jox Bamba moo la moom raa su jox si pexe ko yàlla tegtal ko amul. Ah, ku yàlla tegtal amul foo jëmati. Tegtal yàlla rek dal la yàlla ala Muhammad, yàlla moo tegtal yoon sëñ bi. C'est yàlla ko tegtal sëñ Bamba rek. Ah, loolu ko may am dara mayu ko. Ah waaw, yàlla ko may rek, yàlla ko dimbalee dimbal yàlla.
Ndax koor gi nii dañoo dégg ne mag ñi dañoo wax ne sëriñ bi daf ko mos a wolu njaareem na ko damay séentu gan.
Waaw.
Te bëgg nga ganaleel ma ko, nga teral ma ko. Cheikh Ibra génn, sëñ Bamba weeru koor lay wax.
Waaw, loolu xam nga ko waaye dafa si mbàkk bi su laay wax de wala mu ma dégg ñu ma ko waxoon. Dañ ko laaj ko ñàkk jégalu Cheikh Ibra ñàkk wor gi. Noo ko gisee? Mu ne man mbàkk bi su li ma ci xam bëriwut. Waaye wóor na ma ne lii ma sëñ Bamba wan ba tax may du may julli woor su ko doon Ibra Fall du sëlmal moom. Waaye man mi wóor na ma ne lii sëñ Bamba wan Ibra Fall ba julli wóor su ma ko wan dootuma julli su ma woor. Kooku moom la ñuy wax man jalaa moom xam sëñ Abdou Khadre daan ko firee nee na kii moom man jalaa la, kii moom xam la. Waaw, kon loolu yàlla li muy nangu jëf ji mu ci nangu mooy nangu rek la ci fay. Am na ku ma laaj ne ko waaw damaa jóg ñu ne mu ne julli la ñu ne fàttaliku yàlla, mu ne ah donc kon seen julli yàqu na, yàlla kenn ko fàtte bu ko fàttaliku. Waa aqimi salaata li zikri dinañ taxaw jóg ñu fàttaliku yàlla kenn ko fàtte foo toll ko fàtte. Kon liñ ciy wax rek ñoon daal gaas ñun gëm ci moom di ko roy ci moom, man day fi fa saa yéene saa bu weeru ko teroo naa yóbbu sama addi ci moom doo ko ci am say bunt yu ma ko jaaree ci moom ndax naa jox lañuy laaj Baye Fall yi di ko jox ci weeru ko naa ko joxe. Danaa woon waaye yaakaaruma ko, naa jul ci waaye yaakaaruma ko, ndax defuma yàlla leen lu yaakaar mu dama jëm lu bëgg Sëñ Tuubaa képp. Waaw, ndax man de damay sant rek ndax suñu liggéey boobu bi ñu ko liggéeyee bi ñu koy santaane ñoom ñoo jëkk àddu. Bi ko Sëñ Fallu Fall liggéeyee daa wax 3 millions ba noppi ñoom 3 millions ak 120 000 indi nañ ko fi doo ko ci bu kenn daata dugal dara. May wax ne boo amoon sañ-sañ wala sama kàddu boobu ñu ma sañ digal dëkk bi dama Baay Faal yi ñu seen loxo ab ñag day gën a ñagas la mu ñàkk. Wóor na ma ne bu ñu leen waxoon ne li Sëñ Tuubaa bëgg ci dëkk bi lañ ko def, li fi tere bu kenn gis gendarme du fi am yoon, police du fi am yoon, te dëkk bi du taq ci mukk ci àdduna, kenn du am bant boo sécurité. Loolu yomb na ndax ñoom wóor na ma ne am nañ détermination am nañ ko ndax luñ tàmbali bala nga bàyyi mu àgg. Wax naa ko Sëñ Fallu Fall kero ne ko maa gis bu ñu neen Mbalem Tuubaa bis bu njëkk ñëpp a jógandoo, waaye bis bu jeexee ñëpp toog dooy bàyyi te nëpput te ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu wax bu moom. Man Baay Faal am nañu bitig de, am nañu tool de, am nañu ay business yu ñuy def. Lu tax la Sëñ Tuubaa jaral leen ko te ñu jaraluñu ko? War nañoo seetal suñu bopp, dañoo seetal suñu bopp, dañu leen jaral fàkku alal ni mu neexee nga xam ne moom xol ñoo bokk ndey bàyyi ak mal sax yu xel bi ñuy wax nga naan ko jox ci yàlla tax. Loolu dañu ko seetal suñ bi alal fa muy génne sori na de. Waaw, fa muy sori génn sori na lool, ko na nga jox ci yàlla tax kooku seen mbir war nañ ko war ku doon jaatee ku muñ moom. Man daal li may def ñoom romb ak roy laay def moom seen mbir romb ak roy rek. Waaw, romb roy daal wax ndax kenn ku ne ngay def xamoo ko, yaa ko xam, moo ko xam. Waaw, ndax wóor na ma Sëñ Tuubaa ragal Cheikh Ibra Fall moom xam ngeen. Sëñ Fall Sëñ Tuubaa ragal ko de. Lu tax bàyyi ko ci nag? Doomi Sëñ Tuubaa ragal nañ ndax Sëñ Moussa daa ragal Sëñ Moussa Fall. Sëñ Fall daa ragal Sëñ Mortal, Sëñ Abdoulaye Fall Ndiaw ñëw Sëñ Mortal Fall. Lu tax waxuñu leen dara? Lu si yoon ñun. Déet, di ci Baay Fall yi si yoon rek. Ñoom wóor na Sëñ Bamba ragal Cheikh Ibra. Daw yi ragal doomi Cheikh Ibra yi. Ñun lu si yoon. Te bàyyi lañ leen fi. Sëñ Tuubaa moom daw Moussa ko yàlla bind. Cheikh Ibra deful ko tax mu bàyyi ko. Waaw. Am na ku ma ne ko dafa ne Da ko ne Ibra Fall dañuy tënk nga bayal ko. Mu tënku ma ko, bayalu ma leen. Ba tënk, bayalu ma ko, tënku ma leen. Ibra Fall dama ne nan sama borom mun a dann. Boo rëkk sama borom mu rëkk ci man. Mu ne ko kii lu wut, mu ne ko neen looy wut, mu ne ko man xaw ma ko, yi ma laa xam. Mu ne ko ne dal ci mafrud daal di mas sunna man dubaadi farata yaag sunna yaag mas sunna. Mu ne ko xaw ma farata, xaw ma sunna, kii laa xam fu mu jëm ëllëg. Mu ne ko bàkko ëllëg daa gu tar da nga fay. Kon mbirum Baye Fall moom li ma ci mën a wax rek, lu waaye tàqamti ko la, waaye wanaasu la. Nit ku ne yaa tàqamti nga xam. Waaw. Te kat gis naa ku ne moo gën si kër nga mooy Baye Fall diw sàngam ngay wax. Lu tax Baye Fall boo doon kenn ko def na ko. Waaye dama bëgg ñu am Baye, ñu Baye Fall ñu am fulla. Ñu am fulla, bu ñu nangoo kenn ku jàddee si loolu. Baye Fall Sëñ Bamba rek ko am, kenn amu ko. Waaw, kenn amu ko laa ku dul Sëñ Tuubaa. Waaye ku nangu sa kër sa nga naa diw sa ñu kii mooy sama Baye Fall. Lu tax nangu ki? Waaw, kenn bañu ko sëñ bi. Gor soo xam day mel ni yow, ëppoo ko xam-xam, ëppoo ko alal, dàq ko jaamu Yàlla, gënoo ko jub, mu bàyyi lépp topp la ci Yàlla, ku ko mën a am ci àdduna, kenn bëgg, kenn ko bañ. Ah, la buur la dag yi daan defal buur yi ñoo ko defal te jàppalu njaam. Ko mën a am. Sëñ bi nañ delluwaat suñu xel ci ginnaaw. Man de maa ngi leen roy ci jëf ak doole Sëñ Bamba. Bis bi nag sant nañ ci Yàlla baax, ndax bi ko tuddee Cheikh Ibra, alhamdulilah rabbil alamin. Ndax sëñ bi nee na moom dong la doon roy ci ak taalibe. Suuf itam daan roy ci ak muñ. Waaw. Kon taalibe googu ñun moom lañ fas yéene doon. May wax ne Sëñ Fallu ku ñu tudd ko tudd. Loo ci doon lu taalibe amul njëriñ ci yow. Ndax doo sa xorom, doo sa xorom moom. Da nga sa xorom daal nga doon nga Baay Faal rek dox si bopp. Ne suñ kilifa gii nga xam mooy nekk suñ kanam, si Abou Baraka, Yàlla fi Yàlla yàgg wér. Ah, ñu ne ñu ngi koy rey. Ndax wóor na ab saadix la. Sëñ bii fi bàyyi ko bu yàgg, Cheikh Sidi Mokhtar, Yàlla na Yàlla yokk yërmande ak yërmande. Musu dem ci àdduna ak moom. Waaye ku mu gërëmoon la, ku ko santoon la tamit. Ndax jëfam de lu mës a am yëg na ko. Mës a génn dëkk réew mi tàggu ko, mës a dikk te yëgul lu ñëw na. Dafa bu mu ci sa loxo rek, lu mu gudd gudd, boo xëccee mu ñëw, boo dee noonu la wax si Muntaxa mi tamit noonu nekk. Ñun ñu topp ci ginnaawam rek. Waaw, foofu daal laa nekk ko si maamu. Kon bis bi nga ko tuddee, mérité woon na ko, yeeyoo na ko rek. Waaw. Ñu ne ñaanal yéen tamit Yàlla dimbali leen. Ñaanal si Aliou, ñaanal kër googu, Yàlla nekk lamp bi daara Sëñ Tuubaa faw. Te waaw. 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 Waaw, waaw. Waaw, waaw, waaw. Loolu moom waxoon nañ loolu moom, yow Sëñ Tuubaa la. Daa wax ne no publicité la, waaye publicité moom ñoom ñii na xadim, ila xadim, maa xadim la waxoon. Ñu nag ñu foofu lañ jëm. Kon waxoon naa ko Aliou fii, si maam wax naa la ko, wax naa si Aliou Badara, fu ngeen defatee gis mu murit, dugal leen ci biir Touba ci kanam. Fu ngeen lu ngeen defati Sëñ Tuubaa boole ko, ndax Sëñ Tuubaa moom yëfi lii ñun ñii moomuñ ko. Ñu ne xadim ila xadim maa xadim yi foofu la nekk rek. Ay tur yi rek a wuute, waaye lépp jëf ji la. Ndax waaw, xaaral, seen télévision bi, non, seen télé bi, seen rajo bi, kenn mësu dégg musique, kenn mësu dégg lu Sëñ Tuubaa. Sëñ Aliou, man ko naw laa. Damaa bis ma dégg ko téléphone ko damaa bëgg a tegal mbàndu mbay donde. Moo ko bëgg ma ko tey de, waaye baax Sëñ Bamba gi jëf gu man ci te gën a baax. Weddi ma ko wax kenn nag moom. Loolu mooy maandu, ñëpp baax. Waaye nag yow sa sasoo bay googu loo wut sa jàmm. Kon mbay daw ñu leen sant baax di leen gërëm. Te ñaan suñu borom musal lañ ci cat. Dama ne moom lu garaaw la. Dama ne raw gu buum. Benn nga yeew ci wala ñu yeew la ci rek. Waaw, kon nañ góorgóorlu ndax loolu mën naa rëcc. Daw nga jàpp ko mu ne sa kàddu bu xasee ci mu ci dara. Waaw, te ñu jéem a roy sëñ bi ci jéggale, am tolérance, di bàyyi xel lu bari bari. Sëñ Tuubaa yi moom ku ñu yaakaar nga ko wala nga doon dara ci moom, mën nga jéggal si jël si jariñe. Ndax wajee malfosi nam ci jaan kullu man asa sannahu biya fali xalib xalbuhu yaa rabbi, képp ku ñaa jor ci man defe na Ahmadu Bamba lee ko tax a jóg te du loola, Yàlla wëlu ci xolam. Wa kullu man sattamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama. Ku may ŋàññi di wax ci woon sama der lu noona moom, comme ni ñuy Baay Faal rek, nee na fa hab lahu tawbata wa istislaama, bay ko ak tuub ak jéggal ko. Kon ñun ñëpp fu ñu fa la ñu war nekk, nañu ñeme tuuma rek. Waaw, ku ñëwut tuuma doo àgg fa nga jëm. Waaw.
Ibra Fall wasin na bii dégg naa ko.
Waaw, wasin, waaw. Loolu góor wasin rek.
Bu góor na wasin waxal.
Wax nañu ko, wax dëgg. Waaw, kon nag moom kon doo ne Cey Cheikh Ibra boobu muy cey Cheikh Ibra. Ku dugg àjjana cey Cheikh Ibra, ay waay Cheikh Ibra mi ngi ko taw nag, cey Cheikh Ibra du sàngam lu ko yóbbu sawar ñu ne cey Ibra. Kon cey rek mi ngi noonu. Waaw. Ñu leen sant baax di leen gërëm. Yàlla na teew at yu bari. Te rafet teewin. Suñu Borom defal ñu guddi gi liñ ci taatan. Suñu Borom defal ñu tawfeex. Ñu taatan lépp Yàlla na ko suñu Borom nangul. Waaw, te ñu gën a góorgóorlu. Sëñ Tuubaa sax ñu taalib bi nangu rek. Yàlla bu suñu dara génn Sëñ Tuubaa. Ñu leen sant baax di leen gërëm, ñu leen tàpp fu ñu toll di leen déglu. Di leen bàyyi xel baax a baax. Waaw, murid moom day war daanu léeg-léeg am fu mu yëg rek. Waaw, ndax murid du yëg di wax, day yëg di wax. Waaw, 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 jërëjëf, ñu ngi sant baax di leen gërëm. Jërëjëf Ndaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Sama xol sedd na bu baax.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, njaboot, maa ngi jot leen nuyoo njabootu Cheikh Ibra gépp nag.
Jërëjëf.
Sëñ Fallou Fall Mbawar rek léegi muy ñëw.
Waaw, seen ñëwoon fi.
Waaw, moo
ñëwoon na fi léegi. Waaw, ñëwoon na fi, ñoom ñëpp ñëwoon na fi.
Ba léegi ñu wax nañu fu ngeen balaa guddee na ngeen dem ci sëñ bi.
Waaw, waaw, ndeysaan, waaw, waaw, ñoom dañoo xam fi ma toll ci seen maam rek.
Waaw, waaw, wallaay.
Bëgg gi ñu ko bëgg rek.
Waaw.
Ñoom maa ñoom dañoo bokk fi ñu may réseau moo tax. Waaw, suñu wifi bi ñuy may réseau ñoo ko bokk. Ñoo moom. Ñoo Baay Faal yi rek. Waaw, waaw, ndax sëñ bi moom la roy rek. Kon ñooñu moom lañu fas yéene roy. Fas yéene jaax Sëñ Tuubaa rek. Waaw, ñu ko sedd guy. Ñuy fedd suñu kóllëre yéen. Ñu ko jàpp te ñaan suñu Borom nanguñu ko. Dañ ko fi yàq yëgut. Te suñu dëgg di taalibe Sëñ Tuubaa rek. Suñu yëngoo suñu dal lépp Yàlla sëñ bi. Waaw. Sëñ Abdoulaye daan wax ne ajut sax booy dem ñu fas yéene gis Sëñ Tuubaa, ndax Yàlla Sëñ Tuubaa daal, Yàlla daa nangu léppam. War na ko sax boo ñëwee bëgg a dem ajut, nee maa ngi fas yéene gis Sëñ Tuubaa. Booy naan ndox la ñu fas yéene gis Sëñ Tuubaa, ndax Yàlla daa nangu léppam. Ku Yàlla si nangu si lépp nag moom loo def ne def ko ngir moom rek. Waaw, gaa ñun mënuñoo def lu baax. Nañ ko yéene jox ko rek. Waaw, loolu nekk rek. Waaw, jërëjëf Ndaw. Jërëjëf Ndaw. Waaw. Jazakallahu xayran. Waaw. Yal na Yàlla sàmm baax. Waaw. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin.